Wax ni moom mooy wane ne ñaari Sénégal mu am. Sénégalu ñi nga xam ne ñoom ñu ngi nguuru, parce que daanaka seen train de vie dara wàññeeku Ak ñi nga xam ne daanaka c'est le bas peuple, ñun ñi nga xam ne ku ci nekk yaa ngi ci coono.
Dara wàññeeku ci.
Yaa ngi ci coono, gàddul sa bopp sa coono bopp, mais bëgg gàddul également sa mbokk, parce que looloo fi nekk. Malgré tout, dëkk bi dem métti na trop. Et def naa kilifa yi war nañ ko mën a xam nag, war nañ ko mën a yëg. Mais buñ ko yëgul nag wala wane wuñu luy wane ne ñoom yëg nañ ko, mais bu boobaa tamit on verra. Mais ce qui est sûr, c'est que marchand ambulant yi wane nañu seen bopp. Travailleurs yi wane nañu seen bopp. Et je pense que li Cheikh Diop wax démb ci marche intersyndicale des travailleurs de l'administration ak waa santé, moom déjà lu jar a bàyyi xel la. Ci biir kàddoom dégg naa ko mu ne daje na ak président de la République, et bi mu dajeek moom ci la gis ne conseil des ministres ba ca topp ñu annoncé des mesures en faveur des décisionnaires de l'éducation et de la santé. Mais boobaak léegi également mi ngi jéem a wut a toog ak le premier ministre, mais ba léegi daal bunt yi ubbeekoogul. Foofu nag la defee alerte, mu ne na nguur gi moytu, parce que lii nga xam ne commencé na ci santé bi ak ci administration bi, bu moytul front syndical pour la défense du travail moom moo ko nar a gàddu. Et bu ko gàddoo, ça veut dire que le front social sera en ébullition, mouvement bi dafay généraliser wu. Et bu boobaa dañuy toll foo xam ne pacte de stabilité bi nga xam ne moom la ñu signé woon, dañ koy tege ne de côté, parce que pacte boobu dootul amati sens. Et bu ñu yeggee ba tollu foofu nag, ça veut dire que y a matière à interpellation. Et interpellation boobu nag moom moo jara sóoraale, Mambay, surtout ci contexte fête bi nga xam ne ci la ñu nekk. Bu ñu daan jublu moment bi, xëy na bu ma waxee dañu ne catholique bay wax. Mais bu ñuy doon jub moment yii ci ay fête, mais da ngay dégg façon mesure bu ne gars yi sax, ne serait-ce que de manière symbolique, mais di dugg ci marché bi di rassurer nit ñi naan dara manqué wul, soble am na, pomme de terre am na, nangam nangam. Mais fête bi bu weesoo Noël bi, Mambay, mais on va vers la fin de l'année. Et les fêtes de fin d'année au moins intéressent tout le monde, intéresse tout le monde. Mais déggoo ñu naan la dem nañu marché ba visiter nañ telle localité, xool nañu ndax soble bi dina doy, xool nañu ndax ndawal bi dina doy, xool nañu ndax lii wala lële, est-ce que prix yi ñu ngi koy appliquer. Déggoo ci dara, déggoo ci dara. Dolli ci, bon, peut-être c'est en passant que ñu bëri di ci kaf, parce que xam nañ ne peut-être du am ndax li xewoon ci Tabaski bi. Mais bu opération xar amee, ñenn ñi voilà war a réclamer opération mbaam.
Ah, mais DER def na fi ay opération kii kay.
Xam nañu ni dëkk bi demee, xam nañu également coow li amoon ci xar yi. Mais bon, au
Mais yéen a ngi xaar opération mbaam.
Bu amee ñu jël.
Bu ci DER.
Bu amee ñu jël, mais man sama classe gi gëm naa ne du am. Ba keroog nag ñu naan ma am na wala ñu jox ma ci preuve.
Ah, war na mën a am.
Dañ la dégg wax nga fii léegi suñu bàjjen ay dëmbo dina lancer opération.
Non, parce que déjà Chimère Diop mi ngi lay tiital quoi, andil la mbaam bi nii.
opération
Chimère Diop, xam nga yow la bëgg a yóbbu sa fit.
Thierno, fête bi ay fan ci des. Tey la lan, vendredi.
Waaw.
Bu weesoo week-end bi, lundi, mardi, mercredi. Jeudi la fête bi. Donc ci
Ndax mën nañ fi organiser opération mbaam?
Est-ce que mën nañ fi organiser opération mbaam ba Sénégal yëpp mën cee jot ci ñi ci bëgg a jot?
Opération mbaam gàtt na.
Waaye ci jur gi la bokk.
On le dit En s'amusant un peu, pas s'amuser sax, mais dañuy farce rek. Mais xam nañu ne loolu moom, man gëm naa ne du am. Mais au moins pour la symbolique, waroon nañu mën a rassurer nit ñi ne feetu ren bi au moins dina neex.
Au moins.
Au moins. Mais instant bi, Thierno, waxaluma sama bopp, mais dinaa waxal ñu bëri. Ñu bëri xamuñu fête bi nuñ ciy def. Xamuñu. Xëy na bu jotee nag Yàlla dina ko defar. Mais actuellement Ak charge yi ci am yëpp.
Ak charge yi ci am yëpp.
Déjà Tribune mi ngi tudd mbirum cadeau. Fofana mi ngi tudd décoration yi ñu daan gis dans les villes. Peut-être am na yenn communes yoo xam ne commencé nañ ko def, mais à quel prix? À quel prix? Et communes yi, boo déggee ville de Dakar par exemple, qui gonfle son budget à hauteur de xawma ñaata milliards.
88 milliards.
Mais ce sera à quel prix pour les populations? Parce que yii communes yi de dajale, mais c'est des taxes yeneen yoo xam ne ñoo dolleeku si ci taxe état bi. Ça veut dire que problème am na. Ça veut dire que dëkk bi manqué na xaalis. Ça veut dire également que njaboot yi sonn nañu. Mambay, nit ñi lekk lañ tal de.
Kuy boot muy cëkk, doo ci boole ay gam.
Doo ci boole gam.
Mukk.
Doo ci boole gam. Donc ça veut dire que bon, fête yi nu mu ñëwee ñu gérer ko, mais dites-vous que pour des ménages c'est très difficile.
dëkk bi foofu la Coow amaat na, Mamadou Fofana, ñu tënk ci rek, xam naa dinañ ci ñëwaat ci feef ci biir journal bi. Coowal Softcare gi ak taxawaayu ministère de la santé. Man xam nga ñoom ban tànk la ñuy finalement la ñuy taxawee. Wax fa dëgg neex Yàlla, ay communiqué yu jaabante nu mu leen neexee, loolu doy na waar de.
Mais xam nga.
C'est scandaleux ce qui se passe en fait. Xam nga lu tax ma ne la c'est scandaleux? Softcare moom mooy xeetu serviette hygiénique yooyu, mooy bu jigéen ñi gisee mbaax yooyu ñuy utiliser effectivement pour di ko mën di ko suturloo sawaay ba période bi nga xamante ne nii moom la ñuy gisee mbaax jeex. Bu ko defee après bu ñuy doog a nekkaat ci leneen, nekkaat ci leneen. Kon donc problème de santé publique la, surtout loo xamante ne nii ci partie intime nit ki la jëm, mu di ay awraam.
Boole ci couche xale yi.
Waaw, fa laa jëm si. Léegi nga ñëw ci suñuy doom, bébé tout tànk yi, ñoom it couche yi nga xam ne moom lañ leen di jël di leen ko defaral saa waay, ñoom it ci liggéey boobu la mbirum Softcare boobu nekk. Li xew moom mooy le 8 décembre dafa am communiqué bu génn boo xam te ne nii directeur général u ARMP, ay xool ma naan ARMP, ARP moom moo ko génne, muy agence de régulation pharmaceutique, muy bépp produit boo xamante ne nii dafa jëm ci mbirum pharmacie, loo kuréel boobu moom moo koy saytu. Directeur bi nee na ba ñu defee seeni investigation ak seeni recherche à travers bien sûr son bras technique, mu di direction technique gu kër ga, gis nañ ne Softcare dafay defar ay couches ki ay serviettes hygiéniques yoo xam ne matière première bi ci boppam dañ ci am ay jafe-jafe. Mais xam nga loolu lu gën a garaaw, ñu ne léegi ci kaw loolu lépp lu jëm ci utiliser couche yooyu wala serviette hygiénique yu Softcare yooyu nañ ko retirer ci marché bi, bu ko kenn utiliser te. Waaye xam nga lan moo xew? 8 jours après, le 16, barki démb, cellule de communication ba moom moo génne, au lieu que direction ba génne communiqué encore de, mais cellule de communication ba moom moo génne ab communiqué wax ne woy ba ñu xoolaatee yëf yeeg yooyu, gis nañ ne daal que produit conforme na. Mais ñii ñett kat nañ yëpp ci loo xamante ne nii mbirum santé publique la, ay loo xam ne gis nañ ci ay jafe-jafe, ay inspecteur def seen liggéey ba pare, ñu xëy rek nañu wëy yëf ya de conforme na. Li ci gën a garaaw, ñu ne léegi ministère de la santé mi nga xam ne moo gàlloo mbir yi, mbirum santé ci Sénégal, moom mi war a saytu yëf yi, démb nañuy doog a yëg ne ministère bi léegi mi ngi doog a saisir ci mbir yi pour ne yooyu yaay moom dina ci am liggéey goo xam ne ci la ci taxaw. Mais normalement, dans un pays sérieux, le directeur de l'ARMP dañ ko war a limoger, le ministre de la santé dañ ko war a limoger, parce que quand même li xew moom mooy mbirum santé publique la gën a soxal. Parce que aussi santé sénégalais sa waay du mbirum ay caaxaan ba daanaka problème boo xam ne 10 jours ñu nekk naa ñu tey bii communiqué moo baax ak bële moo baax ak comment une cellule de communication moo mën a génne ab communiqué naan leen waaw jox leen lii moo baax ak lii du baax, te bu njëkk ba directeur général bi ci boppam génn yëf yi. Mais qu'est-ce qui se passe? Fu mu nekk nii dañoo war a def enquête boo xam ne procureur de la République moo ko war a amal pour ñu situer les responsabilités, parce que apparemment il y a quelque chose loo xam ne mi ngi ci biir mbir yi te gars yi nanguwuñ ko wax.
Très bien, dañu ci bàyyi xel baax, nañ ci revenir ci biir commentaire yi. 7 heures passées de 47 minutes. May nuyu bu baax Bokar Li les Guelwaar de Rufisque, dinañ tàmm nañ ko gis nag ci plateau yi, ñoom seen show wax ñoom ñëpp. Alors di nga ma gis suba ci set setal bi, dafa woote set setal moom Bokar Li, quartier Arafat, Rufisque Est, Arafat 2, con Carrefour Bawal, marché Mardi Bay, tout ça. Set setal bi man dinaa ci ñëw également. Sama rajo Jokko FM bi nga xam ne ñoo ma formé tamit di amal seen première édition, am na benn événement bu ñuy amal ci rajo ba. Donc suba moom ku may seet moom toute la journée, su ma jógee ca set setal ba maa nga ca rajo ba. Jokko FM 87.7.
Waa Bakel.
Waaw.
Fi Bougane Gueye demee demoon daaw.
Waaw.
Waaw, ñoom Fousseynou Ndiaye maire ba. Ñu ngi def kaamil tey.
Wàcc kaamil.
Waaw, dañuy wàcc kaamil di ñaanal Sénégal yëpp.
Très bien.
Waa jàmm ci réew mi ak xéewal am fi. Waa Fousseynou Ndiaye.
Loolu am na solo. Très bien. Tribune yéen kaay nee na fii réew mi toll de, borom kër yi nelawatuñu ba yandoor, ñun ñëpp dañoo bi jaaw. Man damaa ñuuloo sax moo tax ngeen gis mi, mais ñun ñëpp suñu bopp yi daa weex tal, da ngay bi jaaw ba sa sikki mi bi jaaw. Ndax lan? Ay jafe-jafe, ñàkkum koppar, nelawatuñu ba yandoor, koo ci gis mi nga amee insomnie ndax situation réew mi. Ay fête Noël yi nga xam ne ñëw na 31 décembre, waxi noppi, ku ko xam ne ay charge kese la. Nee nañ dana tardé. Fête la bu ñu toll ci jamonoy crise gii, ñu war koo feete ci jamono ji nga xam ne poche yi dara amu fi. Wax ma. Waaw.
Catholique yu bëri wala chrétien yu bëri jotuñu avance Noël.
Jotuñu ko.
Daaw.
Xaw ma ren nag nu muy demee.
Jotuñu avance Noël.
Waaw.
Ah, loolu il faut ñu wax
ci seede yi ñu jot ñun.
Jotuñu avance Noël. Sunu mbokk yi catholique yi bari. Tribune yéene kaay ne loolu xanaa dinañ ci wut solution. La crise économique impacte sur les fêtes. Ndax situation bi bu amee lu njiit njàkk, crise économique bi moom moo di njàkk. Ndax am na ci ay xale yoo xam ne soo moytu du ñu am cadeau de. Man sama def nañ seen commande ba noppi, waaye xam ñu ne moom seen baay yorul wér, ay nelawam doyul. Xam nga xale moom xamul lu papaam mën, moom li mu bëgg la, li mu bëgg la xam. Mi ngi nii, nee na ñoom taxaw nañu de te moytuwul doo leen am ay cadeau de. Tribune yéene kaay ko wax. Nee na dara waralu ko nag cherté de la vie bi nga xam ne moom la ñuy dund ak askan wi nga xam ne ñu ngay gën di ndóol. Ku ci amoon liggéey, ñu si bari dàq nañ leen seen bërëb liggéeykaay. Terewul dépense yi nag mi ngi tegu saw ndodd ba léegi. Tribune yéene kaay daal dina ciy dikk. Dikk na également ci dossier Doro Gaye ak taxawaayu ñi nga xam ne moom mooy justice bu Sénégal ak la ñuy sàkku ci nguurug France. Madiambal Diagne wax na ca de, nee na dossier bi dañu ko baal bâclé ba noppi, ni ñu ko ficelee daal dara baaxu ci. Ay cam langal kase la ñu def ci dossier Doro Gaye bi ba pare nag taxaw di wax ne dañuy woo.